Lan nga bëgg wax devant tous les Sénégalais? Après Daouda Ba it am lu mu wax. Après ñëwaat, après ma jël Sénégalais.
Waa salaamaaleykum. Parce que bu ñu waxee Dubaï ba wax association rek, dama ci am cër. Léegi nag maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa Sénégal, di leen ziar, di leen wax yéen ñëpp dama bëgg kenn ku may déglu na nga ma dégloo xel. Xale bu jigéen bii, Yàlla dafa dogal damay njëkk ñëw ci li tax ma xam ko. Moom yàgg naa ko gis Dubaï muy ànd ak samay njaboot, mais fréquenté wu ma ko, xamuma ko. Dama toog, man dama nekk présidente association solidarité. Problème bu am Dubaï, Yàlla dafay dogal 2 heures du matin, 4 heures du matin, man la ñuy yee. Xale bi damaa toog, waa Sénégal woote, ay doomam yu jigéen yu nekk Sénégal, yu ñetti doomam, ñu dem ci sëram, moo dem benn xew. Bu mu demee ci xew bi, moom xale bu jigéen bii mu jël téléphone am, message ay doomam yu jigéen ne leen seen yaay laa àndaloon, dafa def benn crise, léegi daanu na ba dee na. Man nag duma mën a yóbbu seen yaay hôpital ndax awma këyit. Biñ koy wax foofu, sama benn càmmin bu nekk fii Dubaay woo ma ne ma: Fatou Cissé, am na benn xale bu jigéen buñ ne dafa dee fële ca Sharjah, numéro téléphone am mi ngi nii, numéro doomam yaa ngi nii. Ma woote Sénégal na leen: yéen, kan moo leen woo? Ñu ni ma ne leen numéro bi ngeen ma jox yéen, dugal naa ko ci groupe sénégalais yi, ci laa duggee ci association aso bi. Ma ne leen képp koo xam ne yaa ngi nekk Dubaï te xàmmee photo bi te dëkk Sharjah, dawal ma ngir Yàlla ngeen wootal ma ci numéro bi, ngeen dem assister ma doom xale bu jigéen bii, ndax xale bu jigéen bi nee nañ dee na, def na crise ba dee na, mi ngi noonu ñu yóbbu hôpital. Waa association bi, kenn ku ne jour boobu rek nga jël sa téléphone di woote. Ku woote woote ne numéro bi ñoo ngi koy woo, mi ngi connecté wu, mais jotuñu. Ma jékki-jékki ma réfléchir. Bi ma réfléchiré, ma woowaat ay njabootam Dakar, ma ni leen numéro bii ngeen ma jox, dugal naa ko ci groupe sénégalais, nee na ñoo ngi ciy woote te jotuñu kenn. Kon kii kan la? Xale yi ne ma sama yaay numéro bii numéro am la. Ma ne ko waa sa yaay, bu fekkee numéro bii numéro am la, kon kan moo leen woo yéen ba pare ne leen seen yaay dee na, ba pare sànni téléphone bi, te yéen seen numéro yaay bi ñoo ngi ciy woote jotul? Dëkk bi di woote jaaxle. Il paraît que doomam yi, seen famille Dakar, ñoom ñëpp di jooyoo xale bu jigéen bi, ne xale bu jigéen bi dee na, ñoom ñëpp di jooy. Première xale, première histoire xale bi laa lay wax bi ñëw ci suñu association. Ñu woote ci ambassade bi, expliquer leen. Man nekk ay 2 heures du matin di woo xale bi, man seen waa kër nga koy jooy. Ma xam ne ñii bu ñu xëyee te amaguñu nouvelle xale bi, ñu ne ñun nañ leen dem hôpital ñu xool fan la nekk. Ma jékki-jékki am ñu ma ne tee ñoo woo police. Ma ne leen buñ ci dugalagum police, nañ leen réfléchir. Man de leen xamal naa leen ko, xale bu jigéen bi, li ma gis mooy maa ngi gis ni téléphone am mi ngi connecté wu, te day jékki-jékki bu téléphone bi connecté woo, day jékki-jékki arrêté ko. Doo leen ma bàyyi ngeen xaar ñu essayé waat di woo xale bi. Ma def benn affaire, dëkk bi yëpp jël ay photoom daal di koy dugal si statut yi. Man bi ma dugalee si statut yi rek, suñu statut fii ñëpp dugal ko rek, ci la xale am ku ma woo ci suuf ne ma: xale bu jigéen bii xamoo ko de? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma yaa ngi dugal xale bu dangereux, est-ce que kii dee na? Ma ne ko ah, xaw ma de, Sénégal daal la ñu yónnee ay affaire am nañu dee na, man xamuma ko, mais il paraît que doomam yi ñoo ngay rey seen bopp Sénégal. Xamuma xale bu jigéen bi, xaw ma ko. Ñu jël téléphone photo xale bu jigéen bi, Dubaay yëpp dugal ko. Wóor na Daawda bi yéeg bi ko Dubaay yëpp dugalee. Man tamit am ñu mu am benn xale bu góor bu ma woo, koo xam ne moo ko defaloon kayitam indi ko Dubaay. Statut naa xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi envoyé na ma message, nee na deewul. Ma ne ko deewul? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, mu ne ma ñu jël xale bu jigéen bi, ñun ñëpp di ko woo. Ma di ko woo ba ay 2 heures du matin, 3 heures, mu jékki-jékki def benn genre baat bu nekk hôpital rek daal di saqat. Ma ne ko sista, foo nekk? Man lañu waa ambassade bi yabal pour ñu ñëw fekk la fi nga nekk ak Daouda Ba. Ñu ñëw jël léegi oto. Ma woo Daouda, Daouda ne ma, ma ne ko Daouda, foo nekk? Daouda ne ma maa ngi fi. Ma ne ko man dama feebar, mais maa ngi ñëw ñu dem Sharjah hôpital ba xooli ko. Bi ma ko wooyee mu sakkat. Man sax woowu ma ko sama téléphone, benn Guinéen moo ko woo Guinéen bi woo ko rek mu sakkat, ne ko yéen yow la kan? Làkk ko français, ne ko c'est qui? Je ne vous connais pas, pourquoi vous dites que je suis morte et je ne suis pas morte? Ma jël téléphone bi ne ko soxna si, munu man naa. Ma ne ko man la diw. Ma ne ko ñii ngay menacé defuñu la dara, sa doom yi nekk Sénégal ñooñu woo fi téléphone ne dafa am ku leen woo Sénégal ne yow da nga dee, ñu dugal ñu woo ñu ñun association pour dem assister la, ndax da nga boo feebaree nga wax ñu fi nga nekk, ñu ñëw aide la. Mu ne maa ngi si hôpital bi, dama sonn. Ñu ne ko ah, mu ni waaw. Yàlla dogal ma dem si sëram, demi sëram bu ñu ma jox numéro am, je peux demi sëram bi ñu ma jox numéro am, ma woo ko ne ko soxna si, mu ne ma naam. Ma ne ko seen sœur bi ngeen ne dafa dee, deewul. Ma jaar ñu jaaraat fépp fu ñu jaaroon ne leen xale bi deewul. Sœur bi na ma ah, ma ne ko waaw. Kaliphone, boo demee ci sa biir téléphone nga déglu, nga déglu man ak demi sœur bi suñu wax, yónnee naa la ko. Demal nga liir demi sœuram bi ma ko jotee. Ma ne ko soxna si, seen sœur bi mujjul dee, waxal doom yi kat deewul, nañ sant Yàlla, nee nañ ñu ngi ci hôpital bi. Ma toog, histoire boobu xanaa passé na ba ñu fàtte xale bu jigéen bi, ba déggatuñu affaire xale bu jigéen bi. Ma tëdd 4 heures du matin sama lal, sama téléphone sonné, ñu yónnee ma ay vidéo yuñ jam ay paaka ak nekk ci ambulance. Am na benn xale bu jigéen yow bu lay woo kali boobu ba léegi di la wax ne la pour nga ketal ko dafa feebar. Mooy xale bu jigéen bu nekk Maroc te nekk obèse te nekk feebar, te si boo gisee dugal nañu feebaram bi yëpp ci biir réseau yi pour ñu jàppale ko. Naka te kooku mooy xaritam, kooku moo yónnee fii ay vidéo yi ñu ko jamatee ci li mu wax moom ak bi mu nekkee ci ambulance bi, yónnee ko waa Dubaï. Biñ ko yónnee, ñu yónnee ñu ko ñun ne jug leen, am na xale bu jigéen bu sonn bu ñu jamate, jug leen ngeen jàppale ko. Il faisait 4 heures du matin. Ci laa wooyee Daouda mi. Man bi ma dugalee affaire bi ci groupe bi nga xamante ni fa la ñuy consulté woo, du groupe bi nga xamante ni waa ambassade bi ñu ngi fa, bu problème amee fa lañ koy dugal. Dugaluma ko ci groupe bu mag bi, foofu laa ko dugal ne leen xale bu jigéen bii de am na sénégalais bu ñu ne léegi moo ko jam. Boobu xaw ma ni woon xale bu jigéen bii tey am problème bii te waxoon ni dafa dee moom la. Bi ma dugalee vidéo yi rek, am ku ma jël ci suuf ne ma yow xam nga ki kan la, mooy ki fi waxoon temps yee doom yi dafa dee te deewul. Ma ne leen bu leen wax loolu waaye kon même fii bi la. Mu ñu ni ma même fii bi la. Man leen même fii bi moo nekk yi, ñu ne ma moom la de, yow xàmme woo ko, yaa ngi dugalaat même fii bi nga xam ne mooy def bêtise yi. Bu tayee mu créé ne ay woo waa Sénégal ne leen dama dee, créé waat ñëw def lii. Ma ne ko amu ni waaw. Ma ne ko man de dama feebar, 4 heures du matin, 5 heures du ma mën a dem. Ci lañ wooyee Daouda. Daouda mii na leen expliqué après nan la demee, après man ma expliqué leen ni mu demee.
D'accord, dinañ si ñëwaat incha Allah. RC bu dee audio waa ji njàpp si prison bi yor nga ko, mun nga ma ko yónnee sama WhatsApp léegi, après ma tegal ko gars yi. Daouda, ñu ngi lay nuyu. Histoire bi bu dee am na loo si xam, lan nga si xam au début jusqu'à tey?
Kali, maa ngi lay ziar di la nuyu. Man maay président des jeunes sénégalais yi nekk fii nii, di taxawu si problème sénégalais yi aussi, di dimbalante suñu biir. Moom mii moom moo yor wàllu solidarité, di présidente foofu tamit. Am na présidente Bébé Diop, ñoo xam ne lu xew Dubaï, problème bu xew dañ ciy jug dox ci wax ci. Comme ni mu la expliqué, effectivement noonu la demee. Bu problème bi amee, immédiatement vers 2 heures du matin lañ jot information bi. Maa ngi moom coordonné nañu, mu ne moom dafa feebar, nañu dem. Après léegi suñu porte parole muy OMG, ma yéegal sama oto ñu dem. Bañ demee directement, dem nañ ba ci hôpital bi, hôpital bi ñuy wax Rasida hôpital. Ba ñu yeggee, bon, fekk nañ fa policiers yi, fekk nañ fa médecins yi. Ma présenté wu suma carte en tant que président des jeunes Sénégal l'association, ma expliqué leen problème, ne leen dafa am benn fii boo xam ne dafa am dañ koo jamate affaire yooyu. Expliqué leen, ñu ne ma effectivement mu ngi urgence. Après policier bi ànd ak man ba urgence, médecin bi ne non, mënuñu am accès foofu parce que dañ koy faj, parce que gaañu gaañu dafa metti. Ñu ne ok, fa la ñu toog toog ba 7 heures. Après ba ñu toogee ba 7 heures, maag OMG kon suñu porte parole, après léegi si lañ génnee, man ci laa laaj kii bi dum sax policier bi. Policier bi aussi tamit ne instant yi mënaguñ jox benn information pour l'instant, dañ koy kii. Ñu ne ok, ñu replié wu ñibbi. Après beneen xale bu góor boo xam ne moom côté appartement boobu la dëkk, moom bañ ko laaj, ba ma ko laajee woo ko, mu ne ma effectivement, mu ne ma xale bu jigéen bi ak paa bi yàgg nañu dëkk, du de dafa ñëw luye foofu, ñoo dëkk, yàgg nañ dëkk, ay weer dëkk nañ ñoom ñaar ensemble. Léegi nag Man xaw ma xale bu jigéen bi moo jam boppam, xaw ma paa bi moo jam boppam, parce que foofu wóoruma, parce que nekk moo ci, mais ñoom ñoo dëkk. Xale jigéen bi doon na ko toggal, doon na ko yekkal, ñoom ñoo nekkoon ensemble. Loolu am na. Après si lendemain bi, man delluwaat naa ci hôpital ba. Man ba ma demee ci hôpital bi aussi tamit, ba ma demee laajtewaat policier bi, policier bi ne essai faj nañ ko, mais mënu koo ko gis. Moom envoyé na ma message, échangé nañu man ak moom. Policier ma ne ko: alors léegi lan mooy si? Mu ne instant yi dañuy def enquête. Policiers yi si boppam ñoom ñoo ko dénkoon waa hôpital bi, parce que moom mënul woon génn hôpital parce que amul woon kayit. D'abord dafa augusté, ñu nekk États-Unis xam nañ lan mooy augusté. Amul woon kayit. Kon d'abord moom même bu génnee hôpital, policiers yi dañ koo dénkaane médecins yi, mun ñu ko bàyyi. Léegi nag mu doon beneen kees fii bu dëkk bi, surtout dëkk naar yi, bu problème amee wala dara am, immédiatement kees bi day ubbeekoo. Te kees bi bu ubbeekoo mooy comme plainte bu ubbeekoo, léegi victime bi kenn dañ koy njëkk arrêté. Bu ñu la arrêté pare, doo ko def enquête. Mais enquête bi ñuy def après, dañ xam bu ñu demee tribunal, dañ xam lan moo ciy dëgg, lan moo ci dul dëgg. Loolu yoon dina ko setal. Mais bëri nay version, wax dëgg Yàlla, te man du ma wax lu ma wóoru, bëri nay version. Mais effectivement aussi tamit lu Tata Fatou wax, dama koy confirmer, mooy affaire décès boobu. Loolu tamit amoon na, moom tàggee woon nañ ko ne dafa dee, parce que Tata Fatou ñoo dugal ko ci groupe association bi, daan ne am na xale yi ay benn femme boo xam ne nee nañ dafa gaañu fii au niveau de Sardia, ba mu ngi hôpital Sardia. Ay doomam ñoo ko annoncé, ba waa association bi yëpp commencé di tàggee, di def ay kii, ay sticker, affaire yooyu. Après si la Tata Fatou ne ma: Daado, foo nekk? Ñëwal nga jël si ma, ñu taal oto, ñu xool ban hôpital la nekk, ñu dem foofu. Ma ne ko: ah, balaa ñoo dem benn hôpital, il faut ñu xam ban localisation la ak fan la ñuy dem. Loolu effectivement am na. Après nag bon, ñu ne deewul. Loolu effectivement, loolu mu wax noonu tamit am na lu wér la. Après nag bañ ne deewul nag, ma ne: mais comment ça se passe, nit ñu tàggee ne dafa dee, après ñu tàggee ne deewul? Wax dëgg Yàlla, loolu am na. Man du ma wax loo xam ne wóoruma, parce que tey bu may wax ci turu jeunesse bi yëpp laay wax, ci turu association bi yëpp laay wax. Te aussi looy wax tamit, am na ñoo xam ne ñu ngi toog waa Dubaï, ñu ngi toog di déglu. Kon lépp looy wax day leer. Léegi nag xaw ma waajee ko jam wala jàmm ko, loolu wax dëgg Yàlla wóoruma, mais xam naa ne ñoom ñoo dëkkoon. Loolu policiers yi wax nañ ko, confirmé nañ ko. Te ku nekkoon foofu tamit, appartement bi ak sécurité yi confirmé nañu moo paa bi yàgg nañoo dëkk, yàgg na toggal paa bi, yàgg na yàkkal paa bi, yàgg nañoo nekk ensemble. Léegi nag bu ñu jotee ba jamante, loolu enquête bi dina ko leeral. Mais waa ji ñu ko jàppee, c'est normal, parce que tey bu dara amee, immédiatement rek dañuy jàpp nit ki. Loolu moom c'est normal. Léegi nag police ñoo ngi def enquête bi. Bu enquête bi paree, ñoom danañ leeral. Moom mënul sax génn dëkk bi, parce que d'abord policiers yi ne ñoom amul kayit, moom mënul génn dëkk bi. Léegi nag raison bi tax amul kayit, loolu xaw ma ko, duma ci dugg tamit, dama ciy maandu. Mais daal foofu laa mën a yemagum pour l'instant. Loolu laa la mën a leeral gum, voilà.
D'accord, ñu ngi lay siyaar di la kontaane sa intervention. Dama tëj sa micro. Amagul kayit, amagul kayit. Ñàkk am kayit ci dëkk jàmbur signifie pas amoo ay droit. Nit nekk na Amérique, amul kayit, ñu tooñ ko fa, yoon jox ko dëgg. Nit nekk na France, amul kayit, ñu tooñ ko fa, yoon jox ko dëgg. Ñàkk kayit signifie pas ñàkk droit. Loolu moom dama koy wax ñëpp moom. France, ñi fi nekk ci sénégalais, bu ñu motee 100, 85 yëpp amuñu kayit, mais ñu ngi si dëkk bi toog. Bu leen fi tubaab tooñee, bu ñu demee porter plainte, dañuy créer tubaab boobu. Amérique it même chose. Ñàkk kayit signifie pas amoo droit. C'est juste rek amoo kayitu dëkk bi, tu es illégal si dëkk bi, mais signifie pas yow amoo droit. Droit moo ëpp kayit. Waaw, dëkk naag tamit paa bi, loolu it mën na nekk. Xëy na comme amut kayit, paa bi xëy na condition baax na, dëkk ci appartement, loué ko. Jigéen moom bu nekkee àll souvent day tumuranke. Am na nooy defee rek di nga gis benn Kaliphone hébergé la wala benn Mamadou hébergé la. Jigéen ñu bari ñu ngi fii France, dañ leen hébergé. Ñenn ñi ñu ngi Italie, dañ leen hébergé. Sutura rek la ñuy demee parce que ils n'ont pas les moyens. Souvent nag nga dajeek benn Kaliphone bu Yàlla may, mu ngi liggéey, am na xaalisam, loué këram di fay 1000 euros. Yow jigéen amoo 200 euros, nga ñëw toog kër Kaliphone di togg, di yàq, di reer, di nekk ak moom. Loolu jigéen ñu bari dañ koy def fii ci bitim réew, parce que bitim réew dafa métti. Mais man li may wax mooy fee bi ma gis vidéo yi, man gisuma ni xale bu jigéen bi war na mën a màndi wala dorogew di jël paaka di jam boppam. Ci.
Sama xalaat gu gàtt, jigéen sadik na côté bu ne, mën na la sosal, mën na la fenal, mën na ñëw ne yaa ko tëdde. Waaye bay jël paaka di jam biiram, jël paaka jam ay poojam, jël paaka jam ko awraam, loolu day xanaa jigéen bu ko def mooy jigéen bu amee rab. Ci sama xalaat gu gàtt, jigéen nag mën na ñëw nga nekk ak moom, nga foon ko rek, mu dem ne tëddee nga ko pour sosal la. Loolu jigéen mën na ko def. Jigéen mën na ñëw coller la motif ne yaa sàcc xaalisam, loolu jigéen mën na ko def. Waaye jigéen, rawatina une Sénégalaise, jël paaka jam boppam ba butiti bëgg génn, jam ay loxom, te bu boobaa jamul paa bi. Xanaa man balaa may jam sama bopp dinaa jam kii nga xam ne moom may laa jàkkaar lool. Paa bi ñu arrêté, est-ce que am nañ ci moom ay jam-jam? Day mel ni kon man lu ma gis sama jàngat bu ndaw, la femme am na raison de. Mook paa bi mënoon nañ yàgg si kër gi di tëddante chaque jour, Yàlla rek a xam. Paa bi xëy na jour ñëw na mandi na, je sais pas, xaw ma ku nekk bitim réew lu ne mën nañ la ko, mën nga ko dund. Paa bi mën na mandi, paa bi mën na ñëw mer, ñu jàppante dóorante, paa bi jam ko, moom mu sàcc film bi ne daf ma violé, fekk xeex la seen biir, paa bi jekku ko. Loolu yëpp day am. Léegi pour gën a coller motif, paa bi mën na ne daf ma doon violé. Mais koo dëkk kër ay mois mois, kooku moom du la violé. Koy violé mooy koo xam ne tey la ma seet si mu profité si yow. Mais koo xam ne yéen a dëkk weer, 2 weer, 3 weer, kooku moom tout le temps mu ngi laal. Parce que boo laalu toon doo fa def 2 jours. Góor ñàkkuñu fayda. Góor boo seet si këram 2 jours mu bëgg la laal nga bañ, troisième jour ba dalay bàyyi nga dem mu wuti ji beneen jigéen. Mais xam naa moom ñoo dëkkoon seen biir dëkk, gel bi di yàq di fobeere néeg bi di defar, paa bi soxlaa daanu day daanu, dañoon te dëgg. Mais xëy na dem nañ ba ci biir ñu jote xuloo, comme nu jëkkër ak jabar bu bokk benn kër di xeexee, jabar poñe bala jëkkër poñe, day am. Ay nit yu bokk benn kër ñooy jote tout le temps. Man sama jàngat bu gàtt, man mosumoo ne xam ne xale bu jigéen beeg paa bi ñoo dëkk. Yow yaa confirmé ne xale bu jigéen beeg paa bi ñoo dëkk, ëpp nañu weer. Police confirmé na loolu. Kon loolu mooy ñoom ñaar gel la woon ak far. Xëy na xale bu jigéen bi peut-être gis na yeneen gel, paa bi di doxaan, mu mer, mu àq ko, coow am, paa bi mer, jamati ko, def ko lu métti, affaire sauvage. Ak luñ mënti wax, paa bi moo ko blessé. Mais viol moom mën na am amut. Mais gel bi fu mu ne ni comme mbir mi saf na, buñ ko demee police, lan la daf ma bëggoon a violer, mu jam ma. Mais nit moom bu la bëggee violer du ñëw di la jam, dina def le tout violer la, matt la, gàjj la, mais du bëgg la violer di jëli ji paaka di jam sa biir. Kon moom dootul am temps di la violer, dootul am envie bi. Mais mën na ñëw di la violer, nga dëgër bopp, mu màtt la si biir, màtt la, def le tout pour egg si yow, parce que xam na ni peut-être bu la màttee après di nga bàyyeeku, mu tëddee la. Mais boo gisee ni dem jël paaka dóor, c'est parce que boobu il est énervé, histoire la bu ñëw, xeex la bu ñëw, ku deeg sa bàmmeel. Man boog en tant que góor, sama jàngat loolu la: xeex la bu ñëw, paa bi énervé, mer, jël ngànnaay jam ko, xoolatul contrôle boppam, jam cak-cak, affaire yi di dal si tànk yi, affaire yi dal si biir yi, affaire yi dal si loxo yi, parce que étouffé na, énervé na, mu yuuxu, mu daw. Mais rek jigéen boo xam ne am nga ay doom, parce que femme bi bu ma julu am na ay doom Sénégal, yéen a wax ma doom yi sax dañoo ne seen yaay dee na. Kooku bu toddee kër pa pendant un mois, pa bi bu ko boo nga tëddee du ko violé, daf koy tëddee. Rawatina Dubaï, boo liggéeyul amoo kayit, amoo pour fay kër. Donc paa bi si immobilier la nekkoon, am na xaalis, immobilier xaalis la, am na xaalis. Mais femme bi mën na fiir si ñi koy woowee sama jarbaat ak sama cousine. Paa bi peut-être mu ngi laal ñooñu, gel bi mer ak coow am, paa bi def lu muy def. Seytaane bari doole. Gis nañu fi jëkkër bu rey jabar, gis nañ ko fi ñaata yoon Sénégal. Ñaata yoon nga gis jëkkër bu jël paaka jam jabaram mu dee, parce que boobu histoire ñëw na ñu xeex? Ñaata yoon nga gis jigéen jël dawlin bu tàng sot ko jëkkëram mu dee? Ay jëkkër ak jabar. Donc paa bi ak gel bi ay couple la ñu woon, xeex ñëw, paa bi gën ko sadik, jamati ko, munoon na fa dee. Donc sama jàngat bu ndaw, néew ma nag looloo am, sama jàngat la. Mais pour dire ne que gel bi fàqmaan la, gel bi sulaar la, jigéen du egg foofu. Sulaar bay bëgg jam boppam, lu mu nekk nekk sulaar, day ñëw jamati la, yàq kër gi yëpp, daw yoonam, ñu teeku. Mais sama sulaar du ma ñëw di jam sama bopp, yow ngay dund. Gisuma importance boobu donc.
Mën naa wax wala?
Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
D'accord. Paaka bi sama biir la nekkoon. Nee naa la si biir wax bi sànq, ambulancière bi ñaar lañu, ko góor ak ku jigéen. Police nekk seen ginnaaw. Ambulancière ba mu ñëwee, parce que jigéen la, moom moo njëkk a dugg. Dafa duggul carrément, boppam la dugal ci biir salle de bain bi. Mu gis paaka bi, mu ne leen paaka bi mi ngi si biir bi. Moo tax ñoom dugguñu sur le champ, parce que bañoon nañu peut-être ma def mouvement, affaire bi dagg samay intestin wala dara. Fi mu taxaw, mu dama jox ay instruction. Boobu sonn naa, mais mu jox ma ay instruction ba ma tourné ba jàkkaarloog ñoom, si lañ ñëw yëkkati ma ndànk, teg ma ci kii bi, seen brancard bi. Paaka bi fan la ba muy fa ma fan la waddee? Génn nañ si appartement bay waaj dem si élévateur bi, si lift bi, fa la paaka bi waddee. Si la ma laa dégg ndaw si ne paaka bi wadd na. Si lañ jël paaka bi, def naa jox ko police. Man paaka bi ba léegi laalu ma ko. Ba ma jamee, damaa ba mu duggee moom di sangu, damaa jël serviette bi def ko si plaie bi, bës ko di pour arrêter hémorragie bi. Mais malheureusement mënu ma woon arrêter hémorragie parce que si yeneen yëpp ñi ngi doon tuur, yëpp ñi ngi doon sang mi ngi doon couler. Quant à ñu ne paa bi amul agence immobilière, paa bi du liggéey. Paa bi day xëy suba ba ngoon toog ci balcon bi di tox, mësta liggéey. Bu génnee courtier la. Paa bi, il ne travaille pas, c'est un courtier. Da ngay soxla fii marché à Dubaï, nga woo ko, mu booleel la ku koy kii affaire de or wala quoi que ce soit loo bëgg fii nii. Mais paa bi, il n'est pas un courtier, yorul agence immobilière. Encore une fois, kii li muy wax xamu ko. FC, man la FC la, man je la connais même pas. Waxam yi muy wax tegu ko fenn. Kii c'est une menteuse, c'est une menteuse. Man ñeesam laa bokkaloon partition. Man kii xaw ma ko, xamaluma tous. Li muy wax nii yëpp c'est du n'importe quoi. Man xamuma ko, je ne la connais pas, je ne la connais pas. Gis nga fii Dubaï, technologie bi dafa avancé. Fii doo fi taxaw nit nga accuser ko. Man tey li ma doon wax, bu dul woon dëgg, kon hôpital su ma fi génnee directement dañ may defal samay bagage, dañ may rapatrier. Fii mënu ma fi accuser waa ji, parce que man ba ma tëddee hôpital, brigade forensique, ñoom ba ñu ñëwee mënuñu ma woon gis. Quand ils sont arrivés à l'hôpital à 4 heures du matin, ils ne pouvaient pas me voir parce que danoo ne leen elle est sous protection, kenn du ko gis. Parce que lu bëri da cee am loo xam ne du ma ko wax fii, parce que damay taxaw jugement. Bu ma waxee jugement ba pare nag, dinaa wax lépp, affaire bi nu mu demee, li ma def yëpp naa ko wax A ba Z. Mais du ma dugg si yenn détails, je ne peux pas le faire, parce que ki ma doon waxal rek loolu ma doon wax. Live bii sax nit ñi mere nañ ma ci, te su ma yëgoon sax du ma ko def. FC moom na bàyyi naa ko ak Yàlla, lépp lu mu bëgg rek na ko wax si man, mais lépp lu mu wax si man rek si moom la nekk, ndax moom Dubaay kenn nawloowu ko fi. Moom FC.
Ok. Léegi soxna si, dañoo ne yow paa bi yéen a dëkkoon. Yow da nga dëkkoon ak paa bi wala paa bi da la loué?
Moom moo ma loué. Il m'a loué une chambre à 1500 dirhams. Du sama far. Moom moo ma doon sàkku, mais moom du sama far. Man musuma bëgg mu def ma quoi que ce soit. Paa bi daf ma doon chantage, di ma menacé. Ñoom ñi xamuñu qu'est-ce qui s'est passé dans l'appartement. Appartement bi, li fa xam, li fa am, man ak moom ak suñu borom ñoo ko xam. C'est paa bi dama ko daan muulu chaque fois, heure bu ma defaan lu bon dama ko daan muulu. Kii baaxul, ngeen koy défendre, da ngeen koy xam ba di ko défendre. Kii c'est un salaud, kii baaxul. Man jigéen laa, nan laa mën a tiime sama bopp di def sama bopp lu bon loolu? Nit yéen mënoo leen nekk ay nit. Mën nga maa bañ à ce point, yow mën nga maa bañ ba di ma témoigner loo xam ne xamoo ko. Tu n'as pas été là-bas, dëkkoo ak ñun, yow xamuloo ma, xamuloo. Bu ma la rombee deeraa du ma la nuyu, xamuma la nga topp ma naan xam nga ma. Mais il faut que tu arrêtes benn instant, il faut que tu arrêtes. Man xamuma la.
Mbir mi ba muy am Mbir mi ba muy am guddi la.
dina coûter très cher. dina Coûter très cher parce que du ma bàyyi mu sedd.
Excuse-moi, mbir mi ba muy am guddi la wala bëccëg la? Ban heure la?
Guddi la am. Mi nga commencé affaire bi à de zéro ay 0h15 peut-être ba 2 heures du matin mi ngi may torturer. Imagine loolu si jigéen mu naan Jack Daniel, Jack Danielam. Yow am na lu ma la expliqué sànq ne loolu ma def, c'est ay am na yeneen détails yoo xam ne gynécologue yi gis nañ ko.
Non, tu peux expliquer parce que tu me disais, xaaral, tu me disais dafa jël sondel taal ko.
Taal ko, jël
toq sondel yi di ko sotti sa awra. Mais expliquer ce que loo dund, wax ko sénégalais dégg.
Barke alxuraanul karim, loolu ñoom waxuma leen ko, waxu moom waa ambassade ba ki nekk ambassade moom baax, waxuma ko sax. Mais nañ dem xool sama dossier médical. Yow yónnee naa la dossier bi, yow gis nga li waa hôpital bind. Lan la waa hôpital bind? C'est en anglais, mais traduire ko en français nga xool lan la si bind. Def nañ si détails yi. Man gynécologue bi ba mu dindee drap bi dafa yuuxu. Brigade forensique dañoo ñëw la lendemain, ñu ñëw photo ma, Def prélèvement vaginal, anal. Paa bi su ma ko fenaloon, man maay tëdd kaso, moom du tëdd kaso. Kon génn na kaso yàgg na, parce que jël na avocat fay ko 15 000 dirham. Kooku di rey boppam. Fii Dubaï, technologie bi dafa avancé. Man li may wax, bu nekkul woon dëgg, kenn instant bi kenn waxatu ko. Nekk leen ay nit. Man dama jàng, j'ai fait les bancs.
D'accord. Léegi yow, problème bi ba mu amee ci néeg bi, moom dala bàyyi si néeg bi dem sangu ji, wala après moom dafa génn?
Non, non.
Qu'est-ce qui s'est passé ba mu moom të mujj na la tëddee? Attends, attends, mujj na la tëddee wala tëddeewul?
Am na détail yoo xam ne je vais pas la, du ma si dugg instant bi tant que dewuma tribunal, parce que j'en ai trop dit, parce que c'est quelque chose qu'on peut utiliser demain contre man. C'est lépp lu may wax fii dama koy waxaat tribunal, moo tax. Mais am na yoo xam ne du ma ci mën a dugg, du ma si dugg ba mu jom jeex, du ma si xuus ba jeex. Damay bàyyi ba taxaw moom jugement. Ñoom lu ñu bëgg a xam, bis bu ñu taxawee jugement, lépp na fa feeñ, parce que tout est là-bas. Mais am na loo xam ne du ma ko dox instant bii nii, parce que sànq ki ma wax ko loolu la ma doon wax, daf ma sëfal si j'en ai trop dit. Moom nee naa la ba ma dàqee, li ma doon wax sànq déggoo ko, moo tax daf ma dàqi, ma dugg si salle de bain bi, mu ubbi buntu salle de bain, mu teg tànk ba max si la sama xët bopp bi si la dal si muru salle de bain, ma daanu, parce que boobu sonn naa, faible naa, torturé na ma. Si la dugg ak paaka bi, man gisuma woon paaka bi. Paaka bi ba ma jamee laa gis paaka, laa sentir paaka bi. FC moomu, elle n'était pas là-bas. Fatou Cissé moom, elle n'était pas là-bas. Xale bu jigéen bi koy joxe information, elle n'était pas là-bas. Foofu man ak moom ak Yàlla ak suñu borom ñoo fa nekkoon. Alors lu fi nit wax rek yaa ngi may sosal, lépp lu nit wax rek yaa ngi sos. Et y en a marre, hein, je suis vraiment fatiguée, parce que ba mu duggee man ba ma la yow, est-ce que ba ma la wooyee dama ne la dama soxla aide, jàppale leen ma si quoi que ce soit? Je t'ai pas dit ça. Man ak yow ba diggante téléphone, mais xam naa dafa soxla aide. Ban aide lan nga yow, ban aide nga moom yow boo ma aidé wul woon ba léegi, ban aide nga ma mën a apporter til da? Ban aide ngeen ma mën a apporter? Ban aide ngeen ma mën a apporter? Mais il faut que ngeen arrêté. Man su ma nekkul woon si dëgg, du ma génn hôpital. Kon foofu leen may fekk, jàpp ma, yóbbu ma, kon damay nekk en détention comme moom. Mais il faut que ngeen arrêté. Yow comprendre naa la, parce que jàngoo jongo, xamoo dara, da ngay wër di taxawaalu. Comprendre naa ne ay apprenti jeeg ngeen. Man comprendre naa leen, ah, parce que man j'ai pas de compte à te rendre à toi. Yow FC, man ak yow on a absolument rien à se dire. Xamuma la que les choses en restent là. Waxul la neex, loolu ça importe peu, parce que le juge bi décide ak procureur bi, ñoom ñoo ko xamaa. Yow sa pensée, je m'en fous. Yow li ngay xalaat ak yow képp ku nekk sa ginnaaw, je m'en fous éperdument, ndax yow amoo benn classe. Ndax boo amoon classe, am na yu ñaaw yoo xam doo ko def sa moroomu jigéen. Mais bàyyi naa la ak Yàlla. Waxoon naa la sa ay message, ma la koy waxaat. Ambassadeur bi moo la obligé woon ne la bàyyil jàmbu boobu. Sonn naa, may woo ba di ko supplier ne ko na la wax nga bàyyi ma. Yow ku bon nga, aw maa yow benn affaire. Yow ñëpp ñëpp xam na li nga nekk deeraa. Yow fii Dubaay, xale yu góor yi si yow la ñuy jàngee. Arrêté nag, dégg nga? Demuma gànnaar, ah, waaye xam naa ni Zurich mooy seen boisson. Je veux que tu arrêtes, ndax li nga ne xamal nga ma ko, man xamal naa la lu ëpp loolu.
Ok, léegi une minute s'il te plaît, merci. Dinañ ñëwaat si yow, ah, dinañ ñëwaat si yow. Comme fii këru dëgg gi la, FC am nga parole. FC, lan moo la jaral nga bëgg ñëw défendre paa bi? Paa bi sa xarit la, sa mbokk la, parce que mbir mi mu ngi amoon ci kër goo xam ne yow fekkee woo. Yow da nga mën xaaral tuuti rek ba nga déglu sama question s'il te plaît. Da nga bëgg sukkandiku si ñi la wax ne xale bu jigéen bi bandi la, wayu la, moo def lii pour tëggal Bercy paa bi, wala yow da nga am preuve ci xale bu jigéen bi wayu la, bandi la? Loo si xalaat yow? Ñu ngi lay déglu.
Xam nga, man damaa bëgg wax su amee nañ ko dégloonte kenn par kenn. Man boo leen ma xoolee wala ngeen xam ma sax, Daouda Ba mii nekk ci live bii wala ñi nekk Dubaay, bu fekkee ay nit ñooy xel ñi ñiy commentaire. Xam nga bu yàggul rek Fuuta Tampi jaar na fii, sama yoon nekku ci, ñëpp dal sa kaw faral ko. Après fan la mujjee? Dañoo ñëwaat taxaw, coow am. Xale bu jigéen bi, dama bëgg nga wax ma, man xaw ma xale bu góor bi, xaw ma xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi benn yoon laa ko mës a gis màggal. Xale bu jigéen bi, dama ne la moom mii di wax ak yow, Kaliphone, sëñ Babacar nee na mooy avocat wam. Xaw ma xale bu jigéen bi, xaw ma xale bu góor bi. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax, ma wax leen lii may wax nii. Ñi nekk ak xale bu jigéen bi, man basé wu ma ci nit ku ma wax. Nee naa la xale bu jigéen bii li indi histoire am ci man, dama la koy expliquer, nga déglu ma. Ñii ñoo ngi naan mélange mélange. Xale bu jigéen bii daf fi njëkk am problème.
Ay doomam woote Sénégal, jox ma photo ay yaayam. Kii aw ma photoom. Yow jox naa la ay message yu demi sœuram. Léegi yow lan moo tax moom xale bu jigéen bii moom nee na man edewu ma ko, man xaw ma ko, man xamuma ko, xaw ma xale bu góor bi, faraluma xale bu góor bi tamit. Dina xale bu góor bi keroog bañ ko jàppee, ay message am ñoo ngi fi yoo xam ne ci biir police la nekk di woote aide. Xale bu góor bi ci boppam, ba fii may waxee ak yow tey rek, am na ku ma woo ne xale bu jigéen bi ne, xale bu góor bi ne nañ dugg ci association sénégalais yi pour defal ko ket, pour jàppale ko. Man ne ko man duma ketal xale bu góor boo xam ne dafa bàyyi jabaram Sénégal, ñu am ñaari jabar, nekk ak jigéen ba jigéen tax ñu tëj ko prison. Kon sama yoon nekkul ci kooku. Xaw ma xale bu jigéen bi, xaw ma xale bu daaw la ba ñii nekk ci live bi nag di bind. Gis nga xale bu jigéen bii, Seydina Muhammad laa la waatal, barki yonent Yàlla ma tiim famem bi nga xam ne ñoom la bokkal, yaayam, frère am yi, amul ku ma recherché wul pour woo leen ne leen kaay leen ngeen dimbali xale bu jigéen bii, seen mbokk la, bu leen ko sànni, même bu amee problème ñëw leen ngeen sëkkur ko. Li may wax nii, bu fekkee damay fen, man dëkkuma ak xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi nee naa la kenn ma dugalee ay photoom fii Dubaay, ay góor ay jigéen ñoo ma ne da nga am yërmande, xale bu jigéen bii ngay dem di ko dimbali, ndaxte dafa ay doomam ñoo ngi jooy Sénégal, ndax da seen yaay dafa jël téléphone am, changé voix am, ne leen dee naa. Xale yi di jooy, xale yi sëram bi, sëram nee na ci dëj la nekkoon. Dama bëgg nga déglu ma li tax histoire am ñëw, parce que nit da ngay commencé tax nga xam xale bi. Kii xamaluma ko, xamuma ko tey, xaw ma ko ëllëg. Man maa sonn ci biir Dubaay, mu wër waa àdduna, wër waa Dubaay. Du ma hors sujet, dama bëgg ngeen déglu ma. Gis nga xale bu jigéen bi, xam nga lan moo tax mu njëkkantu ñëw ci Californie?
Sister, tëjal sa micro.
Yow sa jëm bopp yow dangaa
Hey, hey, sister.
Californie du ma nangu nag mu taxaw ci live.
Waa, xaara tuuti, xaara tuuti.
Dégloo.
Tëj naa sa micro yi ñaan ñëpp. Soxna si, gis nga sànq bi ngay wax, FC ma tëj sa micro s'il vous plaît. 17 000 personnes ñoo toog di seetaan. Soxna si, sànq wax nga ba ndaat saay, ñëpp dañoo toog déglu. Moom moo àppoo parole, yooyu da ngay toog nga déglu ko, lu mu xam yépp mu wax, ñu joxaat la parole. Bu dee am na loo bëgg leeral nga leeral, du dëgg, mais bu mu wax nga koy dagg. Man sama live du demee noonu. FC yaa moom parole bi, waxal lan nga bëgg wax.
Kali, yow laay waxal.
Waaw.
Dama ne Na ma àdduna déglu.
ñu ngi lay déglu.
Xam nga su ne xale FC xamuma la, xamul tax nga xam ma. Dama bëgg nga déglu ma. Lamine Gueye mi nga xam ne moo ngi Sénégal, moo nekk doomam bu jigéen, dafa am benn ku fi muy liggéeyee ci laama lay liggéeyee. Doomam day liggéey ci laama, ñu am xew, cousin wu laama fii la nekk Dubaay. Moom la ñu woo ne ko am na benn femme boo xam ne dafa woote léegi, dañoo woote léegi Sénégal ne femme bi dafa def crise ba ambulance yóbbu na ko, dee na. Moom mii moo si numéro téléphone am la ñu woowee ay doomam ne leen dee na. Biñ nee dee na, ay doomam di jooyoo, sëram yi nekkoon ci xew bi foofu yëpp, ñëpp daw. Ñu woote Dubaay, jël ay photoom, ay doomam yónnee ñu, yónnee ma ay photoom, ñu ne nañ ko dugal ci groupe yi, ñu dugal ko ci association bi. Ma ne leen yéen waa Sharjah, xale bu jigéen bii dañoo woo léegi ay doomam fële Sharjah ne leen seen yaay dafa def crise, dee na. Waaye ki nga xam ne woote na nee na man moom amul kayit pour dugg ci ambulance bi ànd ak seen yaay dem hôpital. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ñu dugal ko ci groupe bi. Bi ñu ko dugalee ci groupe bi, waa Sharjah yi ñu nekk ci groupe bi, képp doo ku woote doo jot téléphone bi, ku woote doo jot kii. Ma jékki-jékki woowaat ñooñu ne leen yéen ban nit moo leen woo ne leen seen yaay def na crise dee? Ñu ni numéro bi ñu woo suñu numéro yaay la. Ma ne ko seen numéro yaay la, mun waaye ñu duggaat ci groupe bi, waa groupe bi yëpp daan ne xale bu jigéen bi ñoo ngi koy dimbali. Man leen sarax leen mu ngeen dimbali ko, ndax nee nañ dafa am ñetti doom. Ñu yónnee ma doomam yi, yónnee ma vidéo yoo xam ne ñoom ak seen yaay ñoo ciy wax. Ma xam ma am yërmande di dimbali, di wër xale yooyu. Ñu ne ma ñoo ngay jooyoo Sénégal, ñu ni benn doom bi ma ngay jooy, di jooy, di jooy. Ma dem ci, ñu dem ci association bi dugal. Ma ne la na jékki-jékki ma réfléchir, ñu woo ma ne ma Fatou Cissé def dugal ci police. Ma ne leen comme femme bi dañ ne amul këyit, nañ leen bàyyi, bu ñu waxee ngeen ne police sénégalais la, nañ leen ko jàppale bañ ci dugal police. Barki Seydina Mohamed, ma nekk ci affaire xale bu jigéen bi, dem restaurant Mama Awar guinéen. Mama Awar daf ko xam, maa ngi ànd ak sama benn sœur bu ñu naan Kiné. Ñu yegg ba ci restaurant bi, am benn guinéen bu jël téléphone am. Moom mi xam nga lan moo tax mu feeñuñu.
Lu toll ni suba teel la ñu commencé dugal ay photoom, waa Dubaay di ko dimbali, di ko lijjanti, di ko lijjanti ba vers 3 heures du matin. Ma woo Daouda, ne ko: "Daouda, kaay ñu ànd, ñu jéem a ànd ak groupe bi, ngeen seet ñan la ñuy àndal, ñu dem seeti xale bu jigéen ban hôpital la deewee, ñu mun ko wax waa ambassade bi." Ñu woote, man may woote toujours ambassade. Ma woo waa ambassade. Bi ma wooyee waa ambassade, wax ko monsieur Ba, ñu essayé woote. Man ma réfléchir, ma jékki-jékki ne bu leen ko yóbbu police, bu leen dugal cas bi, sukkandiku jàppale xale bi, xool lan moo waral am ku woote ne dafa dee te deewul. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ci lañ jékki-jékkee moom ci boppam xale bu jigéen bi ñu estati ko, moom ki ko defaral visa Amérique. Kooku tamit jël ay photom estati ko. Ki ko defaral visa ba mu ñëw fii Dubaï, kooku bi mu ko estaté moom.